Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.
ربي بما يسر الأذان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب كريم لا شريك له صدري اليوم نورا ساطعا ملأ. يا مالك الملك يا من جل عن قول ارحم جميع الورى، ارحم جميع الورى هاديا رداء. يا مالك الملك يا من جل عن قول ارحم جميع الورى يا هاديا رداء.
Rabbi bi ma yasrahu moom it day xasida gu gàtt, xasida gu mat a taxool, gu mat a taxool, te xasida goo xam ne maanaam boole na ñett. Mooy képp ku koy jàng sab noon du la mënal dara. Maanaam bul sangu, bul takk, bul diwu.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di wax ni ñi nga xam ne ñu ngi soog a découvrir chaîne bi ñu dal ci jàmm. Ñi nga xam ne nag yàgg nañoo topp, ñu leen di sant di leen gërëm bu baax. Tey ñu dikkaat ak yéen ci xasida gu gàtt goo xam ne xasida rabbi bi maa yasraxoon la, comme ni ngeen ko gisee, muy xasida gu Sëriñ Saaliw fonkoon, muy xasida goo xam ne tamit ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ñëpp ñoo ko fonkoon, rawatina borom daaru. Muy xasida goo xam ne lépp loo xam ne nit ki soxla na ko ci àdduna ak alaaxira rek mën na koo amee ci xasida gii. Kon ci biir vidéo bi dinañ leen indil circonstances yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi bindee ak bi mu ko bindee ba pare, secret yi nga xam ne moom la joxe. Danañ leen ci indil tamit yoon yi nga xam ne moom la nit ki mën a am ngir mën a jariñu ci xasida yi. Kon ñu bàyyi leen ngeen teewlu, di wax ne ñi nga xam ne abonné guñ rek ñu abonné bu baax, ndax chaîne bi moom daanaka ñi ëpp ci ñi koy topp abonné wuñ. Kon nañ abonné te xam ne loolu dana dooleel liggéey bu baax a baax. Di wax ne tamit yaatal liggéey bi moom lu ci am solo la, su ngeen ko mënee di partager dana ci am solo lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rabbi bi ma yasrahu moom it day xasida gu gàtt, waaye bokk ci xasida yu mujj yi, ndax moom Tuubaa la, ñuy Daarul Manaan, ginnaaw géej gi la. Di xasida goo xam ne maanaam boole na ñett. Mooy képp ku koy jàng sab noon du la mënal dara. Maanaam bul sangu, bul takk, bul diwu. Àdduna sépp suñu àndoon noonu la di la fexeel, seen pexe yi day jëm suuf. Sab noon du la mënal dara, sab noon du ree mukk ci sa kanam. Benn ñaareel bi mooy xasida la goo xam ne képp koy jàng da nga gudd fan lool, suñu borom dara may fanu gudd, da nga am barke. Xasida la goo xam ne ku koy jàng da nga am gudd fan, da nga am barke. Sëriñ Tuubaa ca Daarul Manaan ba mu ko bindee la ko joxoon Maam Cerno, Maam Cerno taxaw ak moom. Yaakaar naa ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci gudd fan, ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn gënu ko ci, kenn ëpp ko ci barke. Ndax barke dañuy wax ne soxna ak ay doom mooy barke. Te fi mu ne nii mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, Maam Cerno nga ci mën a wax ne dese na fi mat ñetti doom wala ñeenti doom. Ñenn ñi amatuñ fi doom, ay sët lañ fi dese, ñenn ñi benn doom la ñuy am. Waaye moom ba fi mu ne nii ak njabootam ba nga Daaru Muxti. Kon barke ci Maam Cerno la yem, gudd fan ci moom la yem. Ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp moo ci mujj. Sëñ Masamba keroog bi ko Sëñ Tuubaa di tudd ñoom ñaar ñoo ànd. Kon xam nga ne moo ko mag, moo mag Maam Cheikh Anta. Sëñ Mandumbe tuuti la mage Maam Cerno ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp Maam Cerno jaale jële leen. Kon xasida la koo xam ne képp ku koy jàng da nga gudd fan, te bokk na ci xasida yi gën a gaawe maye ngërëmal Yàlla. Bari na ci kilifa yi Mbàkke Mbàkke yu xaw ma yu ndaw yi léegi, waaye mag ñi ñu ci bari boo leen mësaan gis ñu yor seen kurus moom la ñuy wird. Dañ ko wutaloon lim buñ koy wird, ay 92, 92, mu doon mu dëppoo ak tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad, wala ñu koy lif 111 wala nangam, mag ñu bari dañ ko daan def. Xasida gu mat a taxool, gu mat a taxool, gu baax, maanaam di ko yëkkati ci kaw it sa njaboot di ko dégg baax na, ndax noonu mu lay aare soo ko dee jàng ci kaw sa waa kër di ko dégg, noonu la leen di aare. Ginaar sax bu dëkkee ci sa kër, ginaar gi day aaru. Fi ne bu amoon muus muy teq ginaar yi, sa ginaar yi kër muus yi fi lañ koy bàyyi.
Fii leen nar a am problème.
Noonu la demee.
Waaw, nee na
Bi sëñ bi génnee xasida googu rabbi ma yashrahu, damaa digal ne ma naa ko mokkal. Nee na ma fexe ba mokkal ko laata xare boobu di ñëw. Waaw, nee na ba xare bi agsee mu ne ma jàngal xasida googee te wax ko ci kaw. Nee na ma di ko yëkkati kaw ni ku nodd di waxee rek, noonu laa doon yëkkati xasida gi, te baamu naa ko yetti yoon. Xam nga daa waxoon ne dog boobu bu ñu ko jàngee ci kanam xare bi du ngeen dégg, du ngeen gis dara lu leen naqari. Moo tax bi ko naar boobu jàngee ci kaw yetti yoon mel ne kuy nodd, mu ne ko doy na sëkk, lépp sotti na. Waaw, ni ko sëñ bi waxee woon noonu la amee, amul wenn ay mbaam menn pexe mu nuy lor.
Na Yàlla yebale woon ay picc ñu dal ci kaw xareb Abraha ba. Abraha dane woon day ñëw toj ci kaaba gi, daal di ànd ak ay ñay ak ay soldaar yu koy xeexle. Fekk booba Yàlla bëgg a yónni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla yebal ay picc ñu dal ci kaw xare ba, sànni leen ay doj ñu dee. Nee na la picc yooyee defoon xareb Abraha ba, xasiid ak sëriñ bi di rabbi bi ma yashrahu def na ko xare bii ñëwoon Tuubaa. Xanaa rek leen wutale mooy lii mu ciy bëgg a teg.
Lii wutee de mooy nee na armée ba jëm si woon Màkka, Yàlla daa yabal ay picc ñu alag leen, ndax ñoom ñëpp ñoo bokkoon yéene ci mu yéene ju bon rek.
Armée bii jëm si woon Tuubaa nag moom Daarul Manaan, la ëpp ci ñoom seeni xol sëñ bi la àndal, dañ leen a forcé rek te loolee sëñu ñu ko bañ.
Moo tax Yàlla alagu leen nam alage woon ñu jëm si woon ci Kaaba ga, da leen a yeexe bàyyi leen fi ba ñu baree bari ci ñoom tuub, ñu bari ci ñoom wëlbatiku tuub.
Nee na fan yooyu sëñ bi génne woon na ab dog boo xam ne moom moo ko taalif, taxu ko bari sax te miin nañ ko léegi ci biir xasida yi. Mu ne leen dog bii day bu armée bi ñëwee ñu jàng ko, du ngeen gis dara leen naqari, leen ko dégg. Fekk nag mi ngi ko tënkee araf yi nekk ci rahmaan rahim. Waxaa yëgal ne xiya moom mi ngi nii, nel nag mi ngi nii. Wa tàmbalee rabbi bi maa yashrahul adhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad la jaa joojule. Rabbi sama borom daal qad fajaa bette na bi maa ci loo xam ne yashrahu dana ubbi al adhaana xel ya, bi jaahi afdali man ci daraja yi ngën ji ka nga xam ne qad la jaa wéeru na lillahi jëm ci Yàlla. Nee na suñu borom bett na maag lépp luy ubbi ab dënn, lépp luy ubbi am xel, lépp lu koy naatal moom xel mbaa xol, ci daraja yi ki nga xam ne moo gën ci képp ku wéeru ci Yàlla, te kooku mooy daraja yonent bi daal. Kon ci gàttal.
Xamdi sama cant li rabbin ñeel na ab buur karimin bi aji tedd, la sharika bopp déet jenn aji bokkaale la di ko ñeel. Wa mala ate mu feesal sadri sama dënn al yawma tey jii nooran ci ak leer saatixan guddi aji jolli.
Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne amul moroom, te moo feesal tey jii sama xol ak sama dënn, moo ko feesal ci leer guy jolli. Muhammadul Muhammad salawaatullahi teral Yàlla fii abadin ci faw xaalihi Yàlla nekk ci moom fii hisbihi ci biir kuréelam ba. Muhammad moom itam kala a wattu na kulli sama lépp bi ci kàttanu Yàlla. Tey nee na Muhammad Yàlla na ko Yàlla dooli salaatu salaamu, moom moo sàmm sama lépp ci kàttanu Yàlla. Adduha maa ngi ñaan ilaahi sama boroom allasi bi nga xam ne xamat matale na mawaahibuhu ay mayam, maa la nga xam ne yaxtaar dana ko tànn man buur bi nga xam ne bara ab bind na li jumlatul xalqi ñeel mboolem mbindeef yi. Nee na Yàlla mi nga xam ne ay mayam daa daj kapp, maa ngi koy ñaan mbindeef yépp mu àggale ci ñoom lam leen tànnal. Naajey tuxoo diyaale na maag moom jàlla màgg na awaaman ay at, wa karraman yi te mu teral ma takrima haadin teraluk aji jubal, wa kulliti sama lépp bari a set na min la xan cig neen. Ay ati at nee na maa ngi deyaaleeg moom te teral na ma teraluk ku mën a gindee, ku mën a jubale, te sama lépp lépp set na ci luy ak neen ba caaxaan, mooy sama dara daal amatul neen ba caaxaan.
Rahmaanu yow aji yërëme ji, xëpp Yàlla na nga may li jamihil xalqi ñeel mboole mbindeef yi raxmata man yërmaande ka nga xam ne yoxu nii dana doylu loo xani charri walis ay man ka nga xam ne dana doylu loo mbaa dana fegal rek xani charri walis ay man ka nga xam ne xara a jàng na qur'aanahu alquraanam ji. Raxam mooy Yàlla mi yërëm waa àdduna sépp nga xam ne ñi koy weddee kay mooy sax bokk na ci ñi muy xéewal. Moo tax ci tarjumaani xasida gi Sëñ bi daa ñaan Yàlla mu wasaare barakata rahmaani xala a'daihi wa ahibaihi wala xala ahibaihi wa a'daihi, maanaam yërmande àdduna ji mu wasaare ko ci kaw ay soppeem, mooy ñi ko gëm, ak ay noonam, mooy ñi koy weddee ko mooy. Mu ñaan ko nag mu wesaare barakata rahimi xala ahibaihi rek moom. Fii tam mu ne rahmaanu, woo Yàlla ci turu Rahmaan, ne ko yow mi yërëm waa àdduna sépp di leen xéewal, maa ngi lay ñaan nga may sa yërmande fii ci àdduna mboolem mbindeef yi. Ndegam moom ñëpp nga koy jox muy xéewalu àdduna, kon may ko mboolem mbindeef yi. Yow mi nga xam ne kuy jàng sa Alxuraan ci te di ko topp yaa koy fegal lépp luy ay.
Mu jagleel na xeetu yonante bi xot na nga peeg, mooy na nga aar ummatal Mustafa, xeetu yonante bi, xan kulli mafsadatin, walis bépp yàqu-yàqu. Wal tarxam, te nga yërëm alxalqa, mbindeef yi, yaa man, yow mi nga xam ne bada a sos na jaddahum, seen maam, yow mi sos seen maam Aadama ak Xawa, maa ngi lay ñaan xeetu yonante bi moom nga beral leen ak aar lépp lu leen di yàqal, te nga yërëm nag mboolem mbindeef yi, yërëm xeetu yonante bi, yërëmaale sax ñi bokkul ci xeetu yonante bi bu dee ci yërmande àdduna ji. Yaa maalikal mulki, yow mi aji moom nguur, yaa man, yow mi nga xam ne jàll màgg na, mooy jombante na, an xawaj ni walis fayantoo, irham, yërëmal jamiix la waraa, mboole mbindeef yi. Yaa haadiyan, yow aji jubal, rada a kook jiñ na, rada jiñ mooy fekk. Ne ko yow mi nga xam ne yaa moom nguur gi, ci dëgg-dëgg yow rek ay buur, te jombante nga di fayantoo, weesu nga di fayantoon teg say jaam luñ def lu aay, maa ngi lay ñaan nga yërëm mboole mbindeef yi, ñi gëm ak ñi weddi ak ñi mooy, ci bu dee yërmande àdduna ji moom nga maasale ko ñëpp. Maxawta, far nga maa la nga xam ne xat na xaaxu jublu woon na ko alqalbu, xol bi, min dararin, ci lor, bi jaaxi afdali man, ci daraje ngën ji ki nga xam ne xat la ja ak wéeru na lillaahi, jëm ci Yàlla.
Foofu nag boo fi tolloo nga seetluwaat ni sëñ bi waxe ne sunu boroom li xol bi dëgmaloon ci lor far nga ko. Xamuñu nag ba xam jan lor la xol ba dëgmaloon ba Yàlla far ko. Kon ku agsi foofu mu teyluwaat ko ba xam moom